À la jeunesse pour échéance yi nga xamante ni jublu nañ ko, mu nekk élection présidentielle 2024 yi, te ki nga xamante ni nii Amadou Ba mu nekk suñu candidat, suñu maire di ko jàppale. Ñuy ñaanit soir boobu ñu ne ci ñëpp taxaw, na ñëpp ñëw, ñëpp takkandoo, ñu àndandoo voteel ko en masse, ba nga xamante ni nii dinañ mën a am liñ soxla, ba projet yi nga xamante ni nii commencé woon nañ ko mu mën a egg. Loolu ñu ngi koy ñaan ñëpp daal, parce que it kenn umpalewul ni maire nekk na quelqu'un koo xamante ni il est national, ñëpp xam nañ ko, parce que fu ñu ko xamee, lu tax liggéeyam moo tax ñu xam ko. Kon donc soo ñëwaatee après nga fexe defaati pexe ba mu gañewaat, su boobaa su gañee rek, Amadou Ba gañe na. Kon donc nañ leen ko jàppale, parce que ci loolu lay dëkk, ci lay yëngatu à chaque fois, mu ngi ci sauver département Mbour. Mu nekk quelqu'un ki nga xamante ne nii nag ci gouvernement bi kenn gënu koo mérité nekk par exemple.